Jërë ngeen jëf. 9h36 ci rajo Futurs Médias, waxtu xalaas jot ci RFM. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di wéy di rafetlu ni ngeen di àndee ak programme yu RFM, di ko teewlu seen émission xalaas fu ngeen mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Mbégte lay doon saa su nekk ci ñun. Jaajëf, jaajëf Yacine Pouye ci digital bi, jaajëf Aliou Ba mi ànd ak ñun ci technique bi. Gërëm sama waa ji Passe Partout mooy ànd ak moom ci xalaas. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Di la nuyu waa Ndiaye, di nuyu waa Ndomba Sanjiri ak waa Ndomba Alarba, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu képp kuy auditeur ak internet di ñuy dégloo fii ci Sénégal, ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di sàkk tam ñu ñaanal ñu jàmm, Ndiaye.
Ndombo Sanjiri fu mu nekk?
Ma nga Waalo, Cheikh Tool. Jox Ndomba Sanjiri, Ndomba Alarba, Ndomba Naanaa yëpp am na.
Dafa am benn dëkk bu xaw a mel noonu, mais su ma juumul ci boori Pire la nekk.
Pire.
Waaw, dafa am ko ma fa woo démb di ma wax ne ma naa ko gërëmal Ndoye Bane ndax da leen a indil ay làmp.
Waaw.
Moo tax dama fàtte turu dëkk bi, mais xeet yooyu la ko.
Mais nag yemu yóbbu lamp bëri na de, parce que ëpp na ay 20 villages de.
Man nag ñoom ñoo ma woo démb. Waaw, dama fàtte turu, mais xam naa dina ma waat wala mu yónnee ma ko.
Fàttali
mu ne man nag ma ko gërëmal ci rajo bi ndax ñun ba ñu kiyee ba léegi ay làmp bu ñu ko déggee rek dañoo dem Pire.
Dëgg la de.
Moo ñu ko indil. Waaw, ma ne ko waa d'accord.
Wax na dëgg moom.
Dañuy gërëm partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, Optique Vision Plus Sénégal. Seen numéro téléphone la ma gaañee di laaj saa su nekk. Ku ci bëgg ay lunettes yu baax te wóor, garantie te yomb, demal ci Optique Vision Plus Sénégal, tànn sa bu la neex la, am na yu fa nekk. Bu la neexee mën nga def say commande, suñu spécialiste yi ñoo la koy liggéeyal ci ni nga ko bëggee. Optique Vision Plus Sénégal, 33 821 54 57, 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gaamu vite fait bi. Ñu leen di remercier di ba ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Gaamu vite fait, ku ci bëgg wala nga bëgg ci information, woo leen ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Muy gaamu vite fait bi, di gaam bu baax te am solo bi. Teria, le thé du bonheur également. Fépp ci réew mi fu ngeen dem mën ngeen ko am. Neex naa xàmmee, boîte bi bleu blanc la, ñu bind ci Teria en rouge ci arabe ak ci français. Ataaya bu garantie, ataaya de qualité, ataaya bu mën a kon gaaw ci digestion, ataaya boo xamante ne ji doo ko naan mu lay indil benn problème gastrique wala ay problème mu estomac. Teria 100 francs kese lay jar. 77 819 52 74, 77 819 52 74 wala 77 510 04 76. Smart 7 série di téléphone boo xam ne Infinix moo ñu ko andil, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, 6000 mAh. Boo ko chargé mën ngaa dem moom 4 jours, jusqu'à 7 giga de RAM, mais également octa-core, ñeenti cœur la téléphone bi am. Bu ñu fekkee da nga ko jënd, Orange da lay may connexion bu toll ci 4.5 giga, mais également sa Illimix dana ci yokkal 300 minutes d'appel. Li tax mu doon série Smart 7 série mooy am na Smart 7 plus, am na Smart 7 HD. Tànn sa bu la neex la, téléphone la bu baax te garantie, yomb teg ci. Képp koo xam ne soxla nga ci ay leeral ci téléphone bi nga xam ne Infinix andi na ko muy Smart 7 série, mën ngaa woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Bu ngeen ci wootee di ngeen am ay information, soit da ngeen a bëgg a jënd di jaayaat, da ngeen a bëgg am information yu gën a yaat ci téléphone bi, fan ngeen ko mën a amee, ñaata lay jar, woote leen ci numéro boobu muy Infinix Smart 7 série. Ñu jublu ci xalaas yi. Passe tey fu ñuy tàmbale?
Jërëjëf waay Ndiaye, insistel ci ne warga Ria 100 francs lay jar.
Tey Ria 100 francs lay jar ci boutique réew mi yëpp nag.
Insisté ci, insisté ci, kuñ ko jaayee 125 bu ko nangu.
Non, neex na lool, waaye gars yi duñ ko jaay 125 nag quand même. Gars yi duñ ko jaay lool quand même.
Ndiaye.
Waaw.
Kii taximan la, Ousseynou Diop la tudd. Nee na dafa for démb benn ordinateur Lenovo bu noir ci taxi am. Mi ngi ànd ak benn carte. Carte bi ne gisuma ko bu baax, mais dafa xaw a ñëw genre carte bancaire yooyu. Ki mu njort ni moo ko moom la, nee na mi ngi ko wàccee ASECNA, mais wàccee ko ci buntu kër, ci kaw tali bi la ko wàccee.
Ci hôtel.
Ci kaw tali bi, ci kaw tali bi.
Kaw tali bi.
Waaw, donc koo xam te ne daal diggante démb réer nga ordinateur Lenovo bu noir, mën nga ñu woo ci 77 150.
Ci taxi la ko fàtte?
17, waaw, ci taxi, waaw.
Ah d'accord.
Ñu boole leen ak ki nga xam ne mooy Ousseynou Diop taximan, di ko gërëm bu baax a baax.
Diop la sant.
Waaw, Ousseynou Diop.
C'est très rare.
Taximan. Yow Ndiaye, njóobeen ñoo gën ci réew mi.
C'est très rare. Ah, kooku sa xalaat la.
Njóobeen yi gën ci réew mi.
Kooku sa xalaat la rek.
Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, njóobeen ñoo gën ci réew mi.
Ma ne kooku sa xalaat la.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amin.
Képp ku sant Diop, yal na nga am jàmm.
Amin.
Waaw, dañuy dellu ci suñu feewu démb yi. Ndiaye, man nag démb maa ngi soog a xam ne yëngal naa dëkk.
Ban la ci, ban la ci?
Waaw, ci laay ñëw.
Non, da nga suñu feewu démb yi.
Démb yi, waaw.
Waaw.
Mooy mbirum xaalisu Xadafi bi. Ndeke tey Mohamed ñu noppi bari nañ. Démb Aba am na ko ma toogal fii, am ku ko xam ne daf ma woo, kilifa bu mag la ci réew mi. Bon, bi ñu waxtaanee ba pare, ma def ko haut-parleur, ma ne ko Aba mi ngi lay dégg. Mu expliqué ñoo pare, mu ne mais Ruus naa di wax sax ñuy changer sama baat, ma koy déggaatal sama bopp man.
Te moom it victime la.
32 millions lañ ko yóbbu.
La ilaha illallah.
32 millions. Te Njaay, kooku kilifa gu mag la ci réew mi. Waaw, kilifa gu mag a mag ci réew mi, 32 millions.
Ci même histoire bi.
Même histoire, c'est-à-dire te li ma ci jaaxal mooy ñaari fee yi ñu ci am tey. Nit ñi bokkuñu, profil yi bokkuñu.
Ñi leen nax bokkuñ.
Ñi leen nax bokkuñu, mais fee yi ñoo bokk. Sept maalo xaalis yi ñu leen wax ñoo bokk. Li ñu leen won ci or ak xaalis moo bokk. Mais dëkk ñu leen yóbbu bokkul, ñi leen yóbbu bokkul.
La ilaha illallah. Cey Yàlla.
Gis nga ku njëkk kii di ñëw. Ab soxna la. Moom daf doon jëflante ak benn waay boo xamante ne ñaari tur la am. Yenn saa ñu ne ko Mamadou Diouf, yenn saa ñu ne ko Mansour Diouf. Ñu doon jëflante ci mbirum jënd kër ak jaay kër. Waa ji doon ko jaay benn kër cité Gàddaay. Ñu waxaale bu juboo ci 20 millions su fekkee juumuma. Ndaw si di ko jox ba jox ko 18 millions. Yaa ngi dégg? Bi mu ko joxee 18 millions ba ñu dem ba jënd kër gi, ñu ko jaayee devant délégué de quartier bi à l'époque. Pa Diop, ma koy nuyu bu baax, sama benn paa bu baax, xamante naa ak moom. Fa lañ jaayee kër gi. Waa ji, ndaw si desel na ko tuuti. Waa ji dem ba benn instant mu ne ndaw si: comme que yow da nga maa desel xaalis te man instant dama soxla xaalis, am na ku pare pour jënd kër gi cash, mais lu ëpp yow li ma la ko jaayee. Donc dama koy jaay kooku, ma rembourser sa xaalis. Ah, ndaw si na ko d'accord. Waa ji dem jël kër gi ne jaayee na ko keneen. Bi loolu amee nag, Njaay, fa la nag mbir yi commencé ci ñoom ñaar, mook ndaw si. Parce que war na ko delloo xaalisam, delloo wax ko. Mu naan ko maa ngi ñëw, maa ngi Mbuur. Ñëw na ba ci kër ndaw si ne ko maa ngi dem sangu ji ànd ak sama jabar, ñu joxaale sa xaalis. Léegi Njaay, ba mu ñëwee nag ci la ko proposé nag wàllum dil wii.
Muy xaalisu Xaddafi.
Ne ko man sax damaa am lu gën a ëpp solo loolu, damaa xam kenn ku tudd, ku dëkk Maris, ku tudd Pa Njaay. Moom dafa xamante ak benn garde corps Xadafi. Ñu yore sept maalu xaalis boo xam te ni ma nga Mauritanie bu am or. Loolu mun ñu ko dugal circuit Mauritanie, mais il faut ñu ànd ñu dem jëli ko. Waa ji mi nga xaalisu ndaw si. Ndaw si dem na jëli benn bàjjanam boo xam te ne commerçante aussi bu mag bu siiw la. Expliqué ko kooku ne ko moom d'accord na ci loolu. Ñu dugg ci ànd ak ñoom ak délégation bi la jubali Mauritanie, Njaay.
Di jëli ooru Xaddafi ba.
War koo jëli ji nag. Ñu dem ba ñu wan leen sept maal yi nii. Mais Njaay, foofoo neex.
Gis nañ Gis nañ maalu xaalis yi.
Gis nañ ko nii, mais yooyu Njaay nag, kaay ma wax benn affaire. Sept maal da nga koy gis, mais du xaalis bu baax. Même buñ luñ ko jeqi jeqi jeex la ca kaw mooy baax. Lañ lay jox dina baax, mais lañ lay wan dara baaxu ci. Léegi nga door li lay wan dara baaxu ci, mooy comme li fi Pape Ousseynou indi woon xalaat fii. Waa ji doon jaay or yi boori Kédougou, day jël benn or bu baax ay yéen ñëpp da ciy masqué affaire ci kaw, ñu jox la ko. Mais deux parties nag la affaire yi. Ndaw si yóbbul nañ ko xaalis, yóbbul bàjjan bi xaalis, muy tëñëx tëñëx ba dajeeg waa ji ci circulation yi, ñu jàpp ko ba ñu saisir oto waa ji. Waa ji bind ne dina fay, ñu jël empreinte am ak léppam. Waa ji nee na mër circulation am, xamuñu ndax ma nga kaso, xamuñu ndax génn dëkk bi wala desal na ndaw si 13 millions, 10 millions, desal bàjjan bi 13 millions.
Ci Yàlla, bàjjen bi da ci dugaloon xaalisam.
10 millions la dugal ci saa si bi ñu demee Mauritanie ba ñu gisee affaire yi nii.
Ñu déglu.
Déglu.
Benn waaye joo xam ne Mouhamed Diouf la tudd, daf ma doon jaay benn këram bu nekk cité Gàddaay. Waa ji waroon na ko jaayee 20 millions, ma jox ko 18 millions, ma ko war ko complété kër gi. Léegi bi mu demee noonu, après waa ji ba ñu war a finaliser, waa ji nekk ci daal xaw a louche daal, gisatuma ko. Mu ñëw ne ma dafa am benn voyage bu ma defoon, léegi comme li nga dugaloon matagul te am na koo xam day jël cash parce que moo ko jaay delloo la li ma. Léegi ñu dem assister vente bi. Léegi ñu demee assister vente bi, ñu jaay ko ci kanamu délégué de quartier bi ak it Pa Diop. Waa ji jox ma xaalis bi, léegi ma jël xaalis bi ñibbisi. Léegi bi ma ñëwee ba sama kër, fekk ma moo yoroon oto, mu ne ma daal man daal soxna si, ma mu ne ma bëggoon nga abal ma 13 millions, ma dem am lu ma réglé ci Mbuur, suba ma jot la ko, ndax looloo tax may jaay kër gi. Ma wanteer ko. Mu ne ma dafa am benn xaalis bu ñu ma jox, moom laay dem. Ma ne ko xaalis bi ñu la jox, xaalis bi ñu la jox, dama nga jëli ko. Waa ji ne ma léegi daal nga dimbali ma rek, dafa am lu ma ci dem ñu ma ci jox bu ñu yóbbu ma. Waa ji tam xam naa ko, famille këram gàddaay li mu ne subaa nga ñëw sama kër ma jox la. Ndekete waa ji moomul woon sax kër gi nag, da doon luwe. Ma daal xaw ma nu waa ji def, ma jël jox ko, ne ko ba suba. Ci suba gi ma xaar ko, gisuma ko. Mu woo ma de, ne ma maa ngi nii di ñëw, yoon bi moo xam ne maa ngi ci yoonu Mbuur bi di ñëw. Ma ne ko maa ngi lay xaar, ma ko sama jëkkër ñu toog, ma toog xaar ko mu egsi. Ne ma léegi maa ngi dem sama kër sumeeku, léegi bu ci kanamee ma ànd ak sama jabar ma ñëw indil la ko. Ma ne ko waaw, may xaar waa ji ba suba. Ci la ma ne am na benn paa bu tudd Njaay bu dëkk Maris, Mu ko présenté vice président wu Kadhafi. Léegi Kadhafi bi muy gaañu, moom dafa sàccoon ay maal ci Kadhafi, mu rawale ko Mauritanie. Léegi xaalis boobu mënu ko indi Sénégal ndax moom amu fi compte, amu fi liggéey, te xaalis bi dafa am ay numéro yoo xamante ne mënu ko jaay Mauritanie, foog mu génnee ko. Te man mii mënuma ko génnee parce que moment yooyu def moon chiffre d'affaires ay milliards. Mais ma su ma xamee koo xamante ne mu ngi liggéey di def chiffre d'affaires ay milliards, mën na ñëw mu dugal ko ci compte am. Léegi bi mu defee loolu, ma boole ko, ma wax ko sama mère, sama tante, mu ne ma moom arrangé na ko, mën na ko, moom commerçante bu mag la. Mère bi ne ma moom loolu arrangé na ko, mën na ko, parce que moom li muy liggéey mën na ko ci dugal. Léegi nag mu ne comme kan noonu la demee, foog ñu ñëw Mauritanie pour jël si xaalis bi. Ci la ànd ak mère bi nag ñu dem Mauritanie. Bi ñu demee Mauritanie, mu yóbbu ñu ci benn hôtel, dalal ñu foofu. Bi ñu añee ba pare ba ay timis, mu yóbbu ñu ci kër gi. Ñu demee ci kër gi, ñu ngi fa gis ay waxande yu vert, waxande maalu weñ yu mag yooyu, ñu muur ko ak ay mbàjj. Maal bu mu ubbi mu fees dell ak xaalis, ay dollar. Mu ubbi ko jeqi ba ci suuf, ñu gis xaalis bi lépp. Mu ne waa xaalis banque nii, mais léegi naka ngay def pour yóbbu ko? Mais ne ko ah, xanaa dugal ko sama oto. Mu ne ko déedéet, ñu am nañ oto yoo xamante ne ni am nañu convoi, léegi dañuy ànd ak moom oto bi, ñu jiitle ak suñu oto. Suñu oto la ñu yóbbu woon, ñu yóbbul ñu xaalis bi ba kër bu ñu bëgg ñu dugal ko fa, ñu dugal ko fa. Après maire bi moo xam nu mu koy utiliser, mais balaa mu koy jox, am na ñoo xamante ne nii dañ leen jox ci xaalis bi, muy kër gi mu nekkoon ak ci état bi ne foofu daal soxla nañu mat 10 millions. Maire bi foofu la téléphoné Sénégal, ñu envoyé ko 10 millions yi, mu jox ko waaj. Waa ji jël 10 millions yi, ñun ñu war a départ ñibbisi, ñoom ñu ne départ nañu ci benn 4x4 ak benn waaju naar bu tudd Mohamed. Ñu ànd ak ñoom, ñu jiitle ak ñoom ba Rosso. Fa lañ leen gëj a gis nag, ñuy téléphonante di téléphonante ba ñu dugg nañu Thiès waa 6 heures du matin. Maire wax leen fu ñu koy fekk lépp.
Dégg nga fi ñu commencé.
Boo bàyyul éléments yi ngay dagg ak fi nga koy daggee de, nit ñi nañ la mës a fekk fii.
Waaw, pour mën a comprendre. Xam nga dem nañ ba Mauritanie, war nañ leen sept maal yi.
Waaw, Waaw, ba maire bi woote ñu yónnee ko xaalis.
or beeg xaalis bi. 10 millions.
Parce que nee na 10 millions yooyu ña leen accueillir biir Mauritanie.
Ma ngoog.
Kër yañ nekkoon ak Dem lañ koy ba jox.
Dañ leen koy jox. Léegi nag pour jëlee 10 millions Mauritanie indi ko Sénégal, même ne da koy teg ci otoom, waaja na ko non non, wóorul.
Pas 10 millions yi, mallette.
Mallette bi, autant pour moi, sept maal yi. Ba waaja na ko wóorul, léegi bàyyi ma teg ko sama oto ñu jiitlante. Dégg nga wax ji? Teg nañ ko ci waaja, soi-disant dugal na ko ci otoom. Ñoog mais bi jiitlante nañ, ñu nañ ba Rosso ba jéggi frontière. Gisatuñu gars yi.
Maire bi ak xale bu jigéen bi ñoo gisatul gaay yi wala gaay yi ñoo gisatul maire?
Maire bee xale bu jigéen bi ñoo leen gisatul, ñoom ñu ngi seen oto ñoom. Jiitlante gars yi, gars yi réer nañ leen ci tali bi. Mais ñu ngi wax téléphone war a ñëw ba Thiès, ñu war la expliquer fan la ñuy yóbbu Mali. Looloo neex ndax fa la ñu gëj a déggee ñi boobu ñu leen di woowaat leen woowaat pour ñu ñëw Gambie pare ko ñu de.
Ayca.
Ñu dem.
Ñoo ñëw ba ñu dugg Thiès, ñu waxante ne dugg nañ Thiès, ñu ngi ci rond point bi, ñun ñu continuer, man ma wàcc sama kër, maire dem këram, fekk maire mi leen tekkal benn kër bu ko war a yóbbu xaalis bi. Ma xëy ba suba mu wax ko fa nekk gardien bu ne kenn ñëw fa, mu woo leen téléphone, ñu ne ko dinañ la woo, dinañ la woo, dafa am ci lu ñu nekk. Après ci lañu jot maire ne ko bi ngeen ñu bàyyee dañoo jàpp ndax dañoo yoraale woon or bu bari, ñu jàpp ñu, ñu ngi koy réglé, ñu ngi koy réglé. Moom am ay fan maire déggatu leen, parce que man après bi ma leen booleeg maire, kon man affaire bi amoon naa ci waa ji confiance, dama leen naa ko bàyyi rek, su ñëwee moom dina ma fay sama xaalis, man sama xaalisu lee laa doon séntu rek. Léegi nag dañ ne maire xaalis bi su ñëwee soo liggéeyee da nga ñuy delloo am sa pourcentage. Ci loolu la ñu xamante ak moom, man ma am ci sama commission. Affaire bi noonu la demee. Gars yi maire déggu leen, déggu leen, déggu leen, moom am un mois. Maire woo ma ne ma sama ñii de woo nañ ma, ne nañu ñu ngi Gambie, naa ñëw Gambie jël si xaalis bi. Maire woo ma ne ma nañ ànd, ma ànd ak moom ba Gambie, ñu yóbbu ñu ci benn hôtel, ñu dal foofu. Gambie bi moom après nag sama xel commencé tey. Bi ñu demee ba Gambie, ma dem ci hôtel bi, ñu dem ci transitaire bi, ñu ànd ak ñun ba ci transitaire bi, ne ko bagage yi la ñuy laaj kañ lay mën a génn. Transitaire bi ne leen maa ngi ci dossier yi, su paree rek dinaa leen woo. Léegi ñoom bi ñu ñibbee, man ma rocceekuwaat ànd ak maire, ñu dem ci transitaire ba. Ñu demee ma laaj ko, mu ne ma ah, bagage daal al ma ay maal la, xaw ma nag lu si nekk, mais su ma ko xamee dinaa leen ko wax. Transitaire bi nekk Gambie mu ngi tudd Seydi. Ci la ñu nekk transitaire bi di ko woo, mu ci transitaire bi daal ne heure bu ma damaa jàpp, damaa ne ci liggéey, waxal ñu lu leer daal. Gambie tam ñu jéem faa génnewaat xaalis ci maire lu ñuy réglé. Man nag ma ne maire doo leen jox parce que il faut ñii génne wala doo leen joxaat, loolu du ma ko seetaan. Mel na leen du ma leen joxaat dara, sama xaalis nag génn. Bi fa fanaanee ba set, ñu xam ne xaalis mënatul génnaat, ci la ñu ne comme mënu leen génne xaalis, xaalis bi ñoom ñu ngi ko yóbbu Mali. Après bi ñu nee dem nañu Mali, maire ne ko moom am na ay parents Mali, waxal leen da leen di boole frère am pour ñu jox ko ko foofu. Par la suite frère bi déggante ñoom, déggante ñoom, mujj gi daal amul Déggatu leen, ñu naan ko jàpp nañu kii, dañoo jàpp kii, léegi su kii dinañ ko indil. Ñun daal ba nii lañ ci toll. Après nag, xam nga affaire xaalis dafa xaw a doy waar. Man maire bi mu demee ba am contact ak ñoom ba gis xaalis bi, ma daf ma xaw a écarté nag, parce que dafa commencé naa man moo yow da nga naqari deret, sa wax dafa naqari, bàyyi ma ma gérer rek ñoom rek, bàyyi ma ma wax ak ñoom rek. Waaw, man mën naa wax ak ñoom français, mën naa gérer ñoom, bàyyi ma ma wax ak ñoom. Man daal li ma ci doon def, fu ma ne kaay gunge ma, ma ànd ak moom gunge ko, parce que maa taxoon ñu xamante. Mais daal bu bëggee dégg dëgg, man mi sama 13 millions Mouhamed Diouf xaw ma Mansour Diouf yóbbu na ko, décharge yaa ngi nii ak man, jàpp nañ ko fi, ma nangu oto, mu jël engagement, ñu jël empreinte am ak lépp, mu ne daf may fay. Ba tey ba sànq gisatuma ko, dégguma ko. Maire bi moom 10 millions moom it noonu lañ ko yóbbu. Xam naa déggante waat lu ñoom, parce que bu déggante waat ak ñoom dina ma ko wax. Mais xaalis moom yóbbu nañu ba Mauritanie ba ñu teg ci bët. Maal yu verte la, lu mat ay six xaw ma sept, ay sept maal yóbbu nañu ba ñu gis ko. Jour boobu sax du ma ko fàtte, ba ñu fay jóge di ñëw dañu ciy jox ay quelques billets, dañu ko ngeen demee ngeen xool ko, xaalis bu baax la, mais kenn mën ko jaay fii Mauritanie. Bu ñu ko indee ba Sénégal tamit ci ko, xaalis bi dafa jàll. Affaire bi amoon na ay naar yu ci nekkoon. Kenn ki Mouhamed la tudd, ku njool am jëmu, ñu naan mooy garde corps, moo nekkoon garde corps président bi Kadhafi. Keneen ko xees ku tudd Mouhamed. Man ñoom ñëpp amoon naa seen numéro, mais gars yi daal boo bëggee dégg rek, li ñu def moom kenn mënu koo wax.
Dégg nga.
Ki doon wax ni moo doon njëkk a wax.
Waaw. Léegi dégg nga fi ñu mujjee ñoom Mohamed ak gars yi.
Ak gars yi, waaw.
Jóge nañ Mauritanie, dem nañu Mali. Léegi nag li ci doy waar mooy ci beneen élément bi di ñëw, da nga ciy dégg les mêmes contenus en fait. Di nga ci dégg set maalu xaalis yi. Di nga ci dégg or bi, mais lu ma la wax sànq, profil yi bokkul.
Te du même victime yi.
Du même victime yi.
Keneen la.
Kii góor la, ñee ay jigéen nañu. Kii c'est un ancien député de la diaspora. Waaw, un ancien député de la diaspora.
Ñaata lañ ko yóbbul?
Non, moom jot ñu ko yóbbul nag. Mais dépensé nañ ci ay billets d'avion, ba am na ci koo xamante ni loué na sax avion, loué nañ ko avion pour mu waroon ñëw jël ci Mali, Ouganda, Kampala. Non, te li gën a garaaw nag, Mohamed, dama lay wax ne la gis nga genre deal yi, il faudra ñu def attention, parce que ni ñu koy doxalee d'habitude, ku ndaw du ko def, ku ndaw wala ku amul yenn responsabilité mënu koo def. Parce que bu ñu la mënee jëlee exemple ci benn dëkk, yóbbu la dëkk X wala dëkk Y, jëlee la ci aéroport, yóbbu la ci camp militaire, camp militaire laa la wax de. Dugal la ci biir camp bi, ñu ne la maal yaa ngi nii ci biir camp bi, bien gardé.
Waaw, am na loxo bu mag bu leen ci dimbale.
Waaw kay, moom toog na ci liggéeyam ak ay connaissance am et tout, am benn contact bu mu doon waxal. Kooku wax ko ni ko benn ku nekk Amérique ñoo am ay maal yu nekk Kampala. Léegi moom mu ne balaa mu ciy dugg, il faut mu teg ci bëtam, parce que ñoom dañoo bëggoon affaire bi jógee Kampala ñëw Bamako. Moom am na relation bu war a mën a dem ba ci première dame pour que avion wàccee Bamako kenn du ko fuyee, mais il faut que nag mu teg ci bëtam ba pare.
Dame bu Bamako.
Bu Bamako, waaw. Il faut mu teg ci bëtam ba pare, soog a nag soobu ci mbir mi. Ñu ne ko d'accord, muy am ku mu yabal, kooku dem Kampala ba ñu jël ko yóbbu ko ci camp ba, wan ko affaire yëpp, ba mu foto ko yónnee ko ko. Ñu dugg ci négociation yi nag, pourcentage yeeg louer avion ak tout, louer avion ba am problème carburant. Ndiaye, déglu.
Déglu.
Man, je suis un ancien député de la diaspora, donc je connais ce que j'ai dit parce que j'ai vécu longtemps avec Congo Brazzaville, Congo RDC ak Nigérian, des Béninois. Je connais leur capacité de nuisance. Il s'est trouvé que j'ai un ami avec qui j'ai longtemps vécu en Afrique centrale, qui est de l'Afrique centrale, qui est congolais. Moom, il avait travaillé auparavant ci Air Afrique. Dafa amoon ay xaritam ñoo xam ni ils ont travaillé ensemble. Ñoom, ils sont aux États-Unis. Kenn ki moo ko contacté, c'est un Guinéen qui a vécu longtemps aux États-Unis. Mu ne ko il a une relation boo xam ni dañu yor ay sept maal, juróom ñaari maal ñoo xam ni c'est y a de l'argent ak de l'or. Ñoom, ils n'ont pas besoin de l'or, ils ont besoin d'argent. Léegi nag il faut ñu génne ko foofu, soit ñu xool fu ñu ko mën a indi, soit au Ghana, soit au Mali. Bon, man y a pas de problème, moi je peux gérer pour le Mali, mais à une condition: il faut qu'on voit d'abord la marchandise, ensuite tous les frais, ils les prennent en charge. Ils sont tombés d'accord. Mon ami a fait un billet, c'est lui-même qui a sorti son argent, mais j'ai envoyé une autre personne parce que man mënu woon dem par rapport à certaines de mes responsabilités, je voulais pas être devant. Léegi nag mu kooku dem ba Ouganda, Kampala. Quand il est arrivé très tôt le matin, ay 13 heures yooyu, ñu yóbbu ko ci benn camp militaire bien gardé. Puis on a ouvert au moins les sept malles.
Malle yoo xam ni y a de l'argent et de l'or, et il a pris la photo. Mu jógee foofu, mu ñëwaat à Dakar. Il a fait 24 heures, mu dellu Mali. Mu dellu Mali, donc on a eu le contact, on a eu des amis, des relations, jusqu'à arriver au niveau de la première dame. C'est-à-dire que c'était que l'avion atterrisse à Bamako sans qu'on fouille. Ñun, on récupère l'or et on prend notre pourcentage et on est parti. On partagera avec le réseau du Mali. Maintenant, on a eu l'assurance que ça pouvait se faire. Mais moi, j'ai posé une condition parce que je sais que c'est un peu l'arnaque. Mais comme au départ, ñoom gën nañ seen xaalis, ils ont dépensé de l'argent parce que ku nekkoon États-Unis bi ñëw na Mali, ils ont commencé à négocier et ils ont trouvé un terrain d'entente. Finalement, ñun, on a exigé 20% de tout le matériel. Ñoom ñooy remboursé avion bi et je vous assure que l'ami qui est au Congo a négocié un avion, mais moom, il cherchait rien que pour le carburant. Su ñëwoon Kampala, après il charge les malles, il vient directement à Bamako. Mais ñun, on a buté sur le pourcentage. Mais tout lépp lu ñu defoon, on n'a pas pu associer le gars directement. Indirectement lañ ko doon associer. Finalement, ça n'a pas réussi, ça n'a pas réussi et le gars est reparti aux États-Unis et on n'en parlait plus. Mais nag, je sais que c'est un réseau qui est très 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 structuré. Ñu ne xaalis bi, ça venait de la RDC, que or bi, mais c'est un lingot d'or. L'autre là, les photos qu'il a envoyées, moom, il a dit qu'il a mis la main dedans, il a tourné, il a trouvé que les billets sont neufs. C'est des bons billets du xaalis bi. Mais je pense que l'arnaque bi, ça arrive quoi, ça arrive. Donc il y a beaucoup de gens qui ne parlent pas, mais qui sont dans le pétrin, qui ont perdu beaucoup beaucoup d'argent.
Lenn de xam naa ko.
Waaw.
Mooy fii ak lundi di nga déggaat yeneen i victime.
Ñi ma woo
Soit ñu nangoo wax seen cas, te loolu sax mooy dimbale Sénégalais yi. Parce que cas yoo fi boo fi indi rek, ñoom dinañ seet beneen yoon bu ñuy jaar Pour du nuroo cas bi.
bu ñu détourné waat.
Te finalité bi mooy dañ leen di triané.
Benn
Moo tax ku ci ku ko dund te mën cee wax, ñëwal nga wax ci yee say moroomi naataango. Parce que boo ko noppiwaale bañ nax ci nit, Ki ko nax escroc la.
Complice nga.
Ki ñu nax moo ko teg boppam. Waaye yow mi toog di seetaan nit, mënoo ngaa dimbale nit te dimbale woo ko.
Carrément.
Nañ bàyyi ba altine.
77 150 17 17, ñu jokkoo ci xalaas.
Képp wala ku bëgg ko am xalaas, bëgg ko partager ak ñun.
Damay nuyu rajo ba ma nekkoon, Afia FM. Xam fa laa nekkoon.
Afia.
Afia, waaw.
Parcelle.
Non, fii HLM Grand Yoff. Ñu ngi HLM Grand Yoff. Maa ngi fiy nuyu sama xarit ñoom Maam Sey, dañuy déglu xalaas.
Ndeysaan.
Ñoom Maam Sey ak directrice Penangaan Suku, ñoom Maam Kumba.
Xam naa ko baax, xam naa fa jigéen ju baax.
Fatou Ndiaye.
Fatou Ndiaye, waaw. Ñoo àndandoo woon armée.
Non, dem leen armée de, yéen da ngeen demoon nii pour ay affaire de ay journalistes yoo noonu de. Ndiaye tamit da ngeen demoon armée.
Fan lañ demoon? Supermarché?
Non, Bango.
Ah déedéet, non, Patasi lañ nekkoon. Fi ñuy formé commando yi. Dara gënul neex bu Fatou Ndiaye bu lu ne di waddee.
Du gis.
Bu ñuy manœuvrer ba lu ne di wadd.
Du gis.
Capitaine Silla moo la ko mën a ñu ay ca Boubacar kaay nga.